Albourakh Events, le numéro 1 de l'événementiel, moo dellu soit au devant de la scène ak un ngandam méga gala de lutte. Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye, mooy jàkkaarloo ak Tapha Tine, le géant du Baol, un choc de gladiateurs pour la couronne de l'empereur. Drapeau Pape Ibrahima Diagne Bassirou, grand serigne de Dakar. Albourakh Events fas yéene boucler la saison dans l'apothéose ak ay ngandi grand combat ci benn takkusaan. Sokh mooy daje ak Mama Lamine, Blindé war a jëflante ak Zambla, Bébé Saloum war a jàmmarloo ak Jacob Baldé, Malaw Seras mooy daje ak Ndandi Fall, Ordinateur war a jëflante ak Ndul, Général bu Mbour war a daje ak Boy Malika, Kirikou wax ci daje ak Ardo, Viengolo war ci jàkkaarloo ak Tafatine bu Jàmmagën. Waaye nag cet événement grandiose uniquement sur pay-per-view lay doon, benn télévision du ko wone. Bu ngeen ko bëggee seetaan, da ngeen ci dem ci wido.tv wala seen affiche.com. 10 000 francs ngeen di jënde code bu dee Sénégal, 19,99 € au niveau de la diaspora. Date à retenir: 21 juillet 2024, Arène nationale, dimanche ak Albourakh Events.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Mbokk yi, tey nag ñu dalal benn kilifa goo xamante bi ni réew mi xam nañ ko, muy Serigne Diakhaté Solution. Ñu war a sekk ak moom tey waxtaan. Solution nag li ko ëmb bëri na, te solution moom yaakaar naa ne réew mi ak bitim réew yëpp solution la ñuy wër. Sëñ bi, ñu bàyyi la rek nga nuyoo mbokk internet yi, bu ko defee ñu jublu ci liggéey bi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Saddit lisaani wa saddit mantaxi waxi nii lahnan bi ihdaami ma xad kaana wujdaana. Saddit lisaani nawir janaani safil amaani wasit baraayi. Man jaa bi xasanati fa loo xasru amsaaliha wa man jaa bi sayyiati fala yujza ila mislaha. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu, soppee xarit. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi, sëñ Modou.
Macha Allah, sëñ bi am na solo. Sëñ bi, fi ñuy dooree waxtaan bi rek mooy seet ak listixaar. Bari na ci sëriñ si foofu la ñu mënantee. Te ñu bëggan laa laaj ci seet ba xam nan nga si def ak moom.
Waa sëñ Modou, ñun ñi ngi sant Yàlla ci mbir moom. Seet moom dama sëñul ne mim réew maa ko fi dàq, waaye bokk naa ñi ko si dàq. Loolu nag waxuma ko, waaye nit ñi ñoo ko wax. Ndax seet man du ma ñaanal nit kenn te seetu lu ma la. Su ma la seetalee dinaa xam sa tabixa, xam sa rawxam, xam sa buróoj, xam sa lépp. Dinaa xam ba xam war naa jëflanteeg yow, ak su ma jëflanteeg yow dinaa sa am ndam wala duma sa am ndam. Su fekkee dinaa sa am ndam, man na la bisimilah, suñ juboo ci pere ma ñaanal la. Su dee duma sa am ndam, man la seetal beneen sëriñ. Moo tax sama résultat bari. Képp ku ma seetal, fu ma la waree ñaanal dinaa xam, su ma la warut a ñaanal dinaa xam. Seet nag mbir la moo xam ne wax dëgg Yàlla dañ ko caaxaaniwut te mën nañ ko lool. Bari waa na ñoo xam ne nu ma ko yàgg naa ko wax di ko wax, man 2 at yi fàttaliku ma fu ma xëyee te ëmm ak seet. Daanaka waxtu wu ne rek maa ngi ami seet, damay seet ba jant bi so ma bàyyi ba ëllëgee ma seetaat. Bu dee li si xaar kenn nit laa si mën a jël, dama koy fanaanoo, su ma xëyee wax ko lu dul dañ. Su dee seet dinaa la wax li nga romb, li nga paase ak li ngay dund. Seet moom wax dëgg Yàlla mën naa ko, parce que nit nag mënoo ko ñaanal mukk te seetaloo ko, parce que boo ko seetalee si ngay xam ba xam tànk yi métti wala bopp bi. Si tànk yi métti na ngay fa bopp, du ma ne résultat du am, waaye mën naa yeex. Loolu nag la la see dimbali tam may la sa ndam bi gaaw a gaaw mooy nga mën a seet te mën nañ ko.
Macha Allah, loolu am na solo. Li ñuy ñëw, li gën a sonal sénégalais yi ak sénégalaises yi mooy rab, parce que li muy yàq bëri na.
Waa xam nga rab moom mbir la moo xam ne ñi muy yàqal bari na lool, ndax bari na ñoo xam ne rab moo leen téye ñu naan dañ leen liggéey. Bari na ñoo xam ne cat moo leen téye ñu naan dañ leen liggéey. Bari na jigéen mel na war a mel mënta sëy, ku fëgg daw, loolu la rab moo koy def. Bari na ñuy sëy te mënuñoo am doom, rab moo koy def. Rab bari nañu am alal jékki-jékki mu yàqu, ñu naan leen liggéey fekk nangam, fekk rab lay nekk wala bal mi cat. Waaye suñ jaxat di tax ak seetaan am solo, bu seetee du làmbatu lu mu la wax loola, soo sa toppee lim la digal nga def ko, da nga am ndam, doo sonn, du ma sonn. Parce que alxuraan kitaabun marxuum, Yàlla da ko côté, waaye ku la ko dokkate loo sa def, loo si bëgg a def, def ko ci kàttanu alxuraan. Rab nag wax dëgg fa Yàlla sant naa si Yàlla, ndax am naa benn xale bu góor boo xam ne nee na bu ma sant seeg soxnaam, rab bi jëxëran day roppi nag daal di dugal. Xam nga loolu doy waar la. Tey suñ borom seeral na ne lii soo koy wax ñu ko xamul danaan lii du dëgg, te fekk alxuraan xam na ne lii la amee. Te ba mu dikkee sama dama koo dindi. Ki nga xam ne ay doomi ndey la, rab ci jëmmam sonal na ko, nga xam ne bu ma sant dawal oto édéka lay liggéey, day gis rab bi si oto bi jëxëran mu nekk xaj wala mu nekk muus wala mu nekk mbaam, façon wane la koy dikkal. Ba mu ñëwee sama dindi naa ko. Rab moom Dama ko man ci kàttanu alxuraan, ndax dama ne alxuraan su la ko Yàlla déggloo nga gëstu jàng daal di sellal jaamu Yàlla sa kint lay kàttan, daanaka loo def Yàlla fekk ci la. Tey moo tax ñu ngi ci sant Yàlla ci mbir moom.
Macha Allah. Leneen li ci topp nag, ku gaare moo la gaare, muy cat.
Xam nga cat, daanaka wax naa si waxati si. Léeg-léeg sax ma dégg sëriñ soo xam ne dana cat mën naa la koo dindeel ba mu set dootu la dal di. Loolu man su ma ko déggee sama fit day tëf, parce que man loolu du mën a amut, waaye man Sëñ Jaxate mënuma ko. Cat daal man mën naa laa defal loo xam ne bu fekkee ne dal na dootul def effet, du la yàqal. Ndax cat damay wax man mii toog liggéey ragaluma ko, liggéeyam ragaluma rab, liggéey ragaluma noonu, ragaluma dara. Soo ma laajee loo ragal dama naan la cat. Ndax cat dafa doon loo xam ne jamono yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, yonente bi am na lam sa waxoon. Nee na ginnaaw dogalub Yàlla gisuma lu gën a gaaw cat. Am na koo xam ne tamit doon na sangu benn waaye jaar fa ne kii yaram yi rafet na, mu daanu daanu. Koro ban laajee yonente bi ne ku mujj si ban ko waxee ba mu ñëwee dana ko galaxndu ko mu galax sangoo ko mu jug. Kon tat caaxaanut. Yonente bi waxoon na sama xeet askan wi, sama xeet bi bu fekkoon juróom faatu na ñàppala ñett yi cat leen yóbbu seen bàmmeel. La Sëñ Tuubaa wax day na wa kun muhi sallana min sarasil hasadi ba bayit ba jeex. Yàlla maa ngi lay ñaan musul ma si ay làmmiñ ak ay bët. Kon cat wéefut. Boo demee Laxdari, Sëñ Tuubaa daal di ko wisar ci Naxjul Xadaay, lam ci wax doy na. Bari na borom bët yoo xam ne ak borom làmmiñ yoo xam ne jamono yàq tey, waaye dañ leen daan tëj parce que luñ tudd mu yàqu, luñ xool mu yàqu. Ñooñu nag jamono yàqu waaye ñu ngi fa ba léegi. La fi nekkoon démb moo fi nekk. Moo tax ndaw ku mën a doon ak mag mu mën a doon, lii rab mi cat mi seytaan loo si mën a def def ko. Soo ko defee rek mën ngaa réussir si àdduna total. Parce que dama gëm ne yàgg koo wax, man gëm ma jamono ju naqare. Ñu ne ma Sëñ Jaxate loo jëm mën a yaram bu naqare, parce que yaram bu naqare wallaahi lazim doo réussir. Nit dalay dig alal doo si jot, te loolu lépp rab ak cat ak seytaan ak gàllankoor moo koy waral. Wallaay ndeysaan. Moo tax ma ne gëm ma jamono ju naqari. Ñu ne ma loo gëm mën a yaram a naqari. Moo tax loo mën a ñaan loo dinaa raxas sa yaram jox la la nga bëgg, mooy tax résultat am.
Incha allahu rabbi, loolu am na solo torop. Waaye leneen li ci des nag, ginnaaw cat passé na, ubbeeku tamit yaakaar naa ne li nga xam mooy doxal mbir yi tamit am na solo torop.
Xam nga ubbeeku moom damay wax ne ki ma gën a dàq mën a ñaanal mooy koo xam ne dafa tëju amul dara. Koo xam ne dafa tëju amul dara, ndax man damaa gëm ne nit ku amul wërsëg amul. Apante nag mën naa am, waaye wa ma min daabatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa wa ya'lamu mustaqarrahaa, xam nga ko ba aaya ba jeex. Yàlla ñëpp la wërsëgal, waaye nag dafa am ñoo xam ne seen wërsëg la ko téye mooy wàll làmmiñ wala muy wàllu cat wala muy wàllu gàllankoor wala sax rawxaan bu tëju. Dinañ si ñëw. Léegi nag ubbi ko nag, man ma yor naa cenkat yoo xam ne ci kàttanu suñu borom su ma la ko joxee soo amutoon dara da nga am. Loolu moom bari na ñoo xam ne tey boo leen dékkoon micro ñu wax ne ginnaaw Yàlla seen am alal Sëñ Jaxate la ko jaare, parce que place boo xam ne doxut moo ak lu ko mën a téye su ma ko xoolee, ndax bari na entreprise yoo xam ne la ko daaneel mooy Moodu Anta man jël. Parce que nit ki ngay jël di ko liggéeyal sax da ngaa war a xool kooku ba xam nature ak sa tabix ak sa rawxaan ànd na. Am na gaa yoo xam ne boo leen jëlee sa place boo doon jaay 2 dërëm léegi nga jaay 10, bu fekkoon nga daa jaay ay millions léegi nga wàccee ko. Loolu am na ñoo xam ne xamuñ ko. Fi nga koy mën a xamee nag mu wàllu ceet ba tax na ubbi ko moo samp nit, Yàlla may nañ si, ñu ngi si di sant Yàlla ba baax a baax. Képp ku bëgg xaalis soo ñëwee si ñun, maa ngi seeral suñ borom ma jox la càngat goo xam ne bu fekkee ne da ngay sango, boo sangoo di nga am. Bu fekkee ne werdu, ma jox la werdu boo xam ne doo ko liggéey 3 fan yut te amoo xaalis. Su ma la yéenee dëgg dëgg dama lay jox benn seek ne ko liggéey ko 3 fan indil ma 500 000 wala 300 000, dama koy def ay nit.
Sëñ bu yow boobu moom nga aal ma ko.
Mi ngi fi de, Yàlla seere na ne mi ngi
nga aal ma ko. Waaye xalwatu nag, parce que dafa bëri te wuute, dafa bëri ñu koy dige tamit te gars yi dañ cee mënante.
Waaw, xalwatu moom man dama ko bëgg, dama ko fonk. Damay wax ne man bi ma xàmmee ba léegi 2019 laa commencé def xalwatu. Xalwatu 2019 ba léegi musuma dugg aw weer te defuma ci xalwatu. Bal dama koy defal doomu aadama wala ma defal ko sama bopp. Xalwatu mën naa ko def benn fan, mën naa ko def 2 fan, mën naa ko def 7 fan, mën naa ko def 9 ba 14 fan. Xalwatu nag itte joo ma jox ma duggal si xalwatu, jàppal na sa aajo yooyu mën naa faju. Bu fajuut fu la neex yóbbu ma ci àdduna, loolu mën maa ko garanté ndax damaa xam xalwatu. Bari na sëriñ soo xam ne dañ naan damaa dugal nit xalwatu, wala client yi naan nit damaa dugal xalwatu fekk aajo fajut, dañ koo dugalul xalwatu wala xamun sart xalwatu. Xalwatu néeg bi nga koy def day am rawxaan ba fa nekk, boo fay dugg il faut nga fexe jële fa rawxaan ba wala nga fexe jubóog moom ba du la yàqal. Bari na ñu ko xamut. Sëriñ bi lay bu dugg xalwa dafa am rawxaanu boppam. Ki lay duggloo xal mi Moodu Anta tamit rawxaanam boobu da nga ko war a xam, xam la mu bëgg nga def ko wala nga tàqale ko moom. Am say cuuraay yi nga war a taal si xalwatu, ñaare boo duggee xalwa 3 fan wala 4 fan xalaa kulli xaal dina la wax Moodu Anta mii ngay dugal xalwa, lii mooy saraxam, soo ko defee lii defal ko li aaj faju. Moo xam da nga bëgg ay entreprise, moo xam da nga bëgg ay oto, moo xam ay kër, wallaahi alazim su ma la dugalee xalwatu jénn wax la la ma la war a wax nga def ko, barke alxuraan nga am ci la loola. Te loolu nag nit ñi xam nañ ko ci man, moo tax du ma dugg toog weer bu ma deful xalwatu.
Macha Allah, beneen bi ci des nag mooy samp. Xam naa ne loolu moom donte nit ñi bëgg nañ ko, waaye mbër yi tamit gën nañ koo bëgg.
Waaw, samp dama koy def, dama koy defal ay membre yoo xam ne dama leen samp. Am na nit ñi tamit dama leen samp. Samp fu ma gën a neexal ndax da nga gis ñoo xam ne dañuy am alal, jékki-jékki seen alal di yàqu, duñ xam lu tax. Bari na ñoo xam ne rab la, bari na ñoo xam ne cat la. Moo xam koo xam am nga alal te bëggoo alal ji dellu ginnaaw, soo ñëwee ma samp la ba kenn du la mënal dara. Moo xam rab, moo xam cat, moo xam seytaan, moo xam noonu yi nga xam ne yéen jëflante ñoom te nekk biir àdduna, ma samp la ci loolu ba kenn du la mën a yàqal. Lu mën a fal nit tamit, koo xam ne tey da ngaa bëgg ñu fal la, moo xam entreprise nga nekk bëgg am fa daraja, wala ba nga bëgg ñu fal la ci nguur, wala lu mën a doon. Ndax bu jumaay toogee léegi rek bari na ñoo xam ne ñëw nañ sama kër bëgg ñu fal leen, am na ñun ci fal, am na ñoo xam ne falaguñ leen. Waaye képp ku si ñëw, wallaahi al-asiim, fa ma lay jaarloo nga jaar fa si kàttanu alxuraan, loola da nga sa falu su fekkee ne sa mbir la. Li gën a doy waar, léeg-léeg nit bëgg alal wala dara, fekk lam bëgg ci alal rawxaanam attanu ko wala du mbiram. Su boobaa nag ñu bari nag am na ñoo xam ne comprendre, waaye am na ñoo xam ne comprendre. Waaye man sama ñaan li tax mu xaw a doy waar, su ma mënee dama naan waaw, su ma mënut mënuma. Bu fekkee ne mën naa rek, su ma si duggee dina am ndam ca loola. Ba tax na ñi nga samp nit, ñi nga fal nit.
Macha Allah, sëñ bi, beneen question bi nag moom xam naa ne àdduna bi yëpp bëri na ci ñoo xamante ne moom la ñuy wër te moom la ñu bëgg, muy fay ay wax. Moo xam nag fay ay wax nekk ci dëgg wala fay ay wax nekk ci caaxaan.
Waaw, fay wax de, comme ni ma ko waxee woon fee, damaa waxoon du ma toog weer te dugguma xalwatu. Loolu Yàlla laa koy seeral 2019 ba léegi. Wala ma ne 200 yi tooguma ci foo xam ne seetu yorumay seet te man fàttaliwuma ko. Xalwatu nag su ma neexee ma ne tamit dëgg ci lu wér, ma seeral ko Yàlla, du ma toog 3 mois te defuma ko. Max 3 mois moom dinaa fay coolu mag ci biir réew mi. Bal loo xam ne lu mën na jas wala jas bii lu ma fa nangu ci ay teere yoo xam ne dañ koo jaayoon nit, ma delloon kenn xamul toll. Ndax buñ la jaayee teere wala nga jënd teere ci kàttanu alxuraan, boo ñëwee si Njaxate ma defal loo xam ne kenn du ko nangu si yow, ku fa dëkk dee. Loolu dama ko def fii Njaaxaraan, nangu naa fa ay teere, am naa ko. Dama moo tax ma wax loolu, daf bari na ñu ma koy liggéeyal fii si dëkk bi. Bu fekkee ne nag ñaanulu ma kenn, da ngaa tëddi doomu jàmbur bañ coow la, wala nga jël alal jàmbur, ñaanulu ma kenn, waaye exemple laay wax, yëpp day am ci réew mi, parce que ñun ci réew mi loo xam ne boo ñëwee loola wax ji fay na, jug na ba pare, boo ñëwee ma def loo xam ne wax ji kenn du ko tuddati. Bokkute nag téye làmmiñ, téye làmmiñ. Modou Anta def na mbir siiwagut, yaag maag yow ñoo seq. Xam nga ne soo ma seetaan dinaa ko jënne, nga ñëw si man ma defal loo xam ne wax ji kenn du ko tuddati. Ñaar yëpp dama ko def ci mim réew, damay fay wax, damay téye.
Loolu kat sëñ bi secret réew, secret bu garaaw la.
Waaw, loolu moo tax ma wax la ko, parce que ñun si réew mi lan xam dëkk, màgg fi, yaroo fi. Damay wax ne mim réew duñ fi xale, parce que dara ku am dara ku mën a doon koo fi tudd xam na di jëflante wala ku la jege ñi jëflante. Loolu nag Yàlla ñu ngi koy sant Yàlla.
Sëñ bi, xëccoo, parce que tamit xëccoo tey du mbërëm làmb kese mooy xëccoo. Sénégal loo fi nekk xëccoo la.
Bari na lu ma ci xam. Bal xaalis ngay xëccoo, bal jigéen ngay xëccoo, bal kër ngay xëccoo. Parce que am na ñoo xam ne dañuy jaay kër jaay ko keneen ñu koy xëccoo. Loolu kon dugg naa si. Bal jigéen ngay xëccoo, takk nga gis nga jigéen bëgg ko def si moom alal mu bëgg laa war. Day dal góor, day dal jigéen. Bal sax da ngaa nekk si biir place boo xam amal naa la intérêt, bëggu faa jóge. Soo ñëwee ma defal loo xam ne si kaani xeeñ laa ko def, kenn mënu la faa jëlee. Kaani xeeñ, wallaay lachim. Waaw, moo ko si dëddale kaani xeeñ laa koy jaar ak poobar. Bu dee samp ci nit place, si kaani xeeñ laa koy jaare. Bal sax tey da ngaa nekk si place ñu luyee la ko, nga bëgg la faa jëlee par exemple, wala nga nekk si place gis fa sa njariñ, ñu bëgg la faa jëlee, ma defal loo xam ne kenn du la fa mën a jële lu dul sa coobare. Bal sax tamit dañ laa jox place ngay liggéey, nit ñi dañ koy def, ndax damay am clé, li ma wax rek dama am clé am boobu. Dañ may luyee place may liggéey gis sama bopp. Modou Anta ñëw fay fa 1 million, fekk 500 000 laa doon fay, ñu bëgg ma faa jëlee, ma defal loo xam ne boo ko kenn du la fa mën a jëlee. Moo xam Sénégal la, moo xam bitim réew.
Noot nag.
Noot dama ko man, loolu wax ma ko, nit ñee ko wax. Noot nag bari nañu ko yombal. Noot ak nopp bokkun. Noot mooy def loo nit ki loo ko wax mu def ko te du ko sañ ba. Nopp mooy nga def ko mu bëgg la. Ñaar yëpp dama koy liggéey, bari nañu ko ràññeel. Nopp damay wax ne su fekkee ne lii ma lay jox dama naa la mën nga koo jox mu lekk, nga naan waaw, damay jàpp ne jooni joon na sa aaju faju na.
Boobu mooy jooni bu gën a yomb.
Waaw, ba su ma nee laa mën ngaa jox mu lekk, nga naan waaw, man yor naa sunguf yoo xam ne ñu ngi koy booleeg ñàppantan ak sa kawaru naq ak sa ay wee yi ngay daggal ak ko sunguf. Maa ngi seeral Sëñ Tuubaa, góor mi jigéen ku ko lekk bëgg la. Te dee leen tàqale mi ngi fii sama nekk. Moo tax loolu question boobu laa leen njëkk a laaj. Wala mën na la sax ndax mën ngaa raxasu. Koo xam ne yéen a ngi sëy, ñaari way dencante, joxo la alal wala fonk la, ndax mën ngaa sëy, ma joxal loo xam ne boo ko raxasoo far fos ba sëyee yow sayee. Yooyu jooni jooni la. Su fekkee mënumaa sëy, mënuma koo jox ma lekk, sangu rek laa man ak yóbbu géej. Su boobaa dama naan la su ma la joxee li ma la jox ngay sangoo 7 jours, 7 fan aaju faju, parce que liggéey course baa tax.
Kon daal secret yëpp yaa ngi moom.
Waaw, bari na lu ma si yor, parce que bi jàng jotee jàng naa. Ndax koo xam ne 92 nga demoon daara ba 2013 nga doog a wàcc. Sa soxna ak sa lépp si daara ji lan la ko defee. Te da nga commencé gëstu xam-xam, kenn xamul nu mu toll. 2021 bi nga commencé jënd si média.
Waaw, say waajur yi la jur yëpp dana yokkoon di ñaan, say maam di ñaan, nga jàng ba pare di sellal sa tur Yàlla. Boo ne yaa rabbi wala nga allahumma, li ci bari suñu borom dana nangu de. Wallaahi.
Sëñ bi, kër gu taxaw na, parce que yaakaar naa ne ñu ngi ci cëppaandalu émission, parce que kër des fois da daa xëy neex lool. Coow yi bari lool, des fois tamit da nga daa xëy doo dégg coow, dépasse bi mat, lépp yi mat, mu jekk saa yi taxaw aussi.
Waaw, kër gu taxaw bel am na ñoo xam ne borom, surtout borom alal yi ëpp lu ñuy dal, ñoo xam ne dañuy am kër goo xam ne tey par exemple dañ koy liggéey ba ci yàgg ñu taxaw, dootuñ fa liggéeyati. Mën nañ ko de, waaye seen xel lañ fay raxas. Foo ko fekk ñaar asañaar rab, place rab la. Wala mii foo xam ne dañ faa liggéey, waaye xeet xeet yu ma mel noonu, ñu nekk waa biti xam nañ ci man damay jug deppal sama bopp. Ci kàttanu suñu borom la fa nekkoon dama koy sempi, boo liggéey da nga am si kàttanu Yàlla. Su fekkee ne koo xam ne tamit day yaxantu, kër gu taxaw si benn côté laa xamatu geneen wet gi. Waaw, yow laay laaj.
Kër gu taxaw des fois kër gi daan neex xëy neexatul, des fois tamit coow bëri fi, ça dépend.
Waaw, xam nga coow moom su fekkee dafa am, ndax damay wax ne mag ñi tey am na ñoo xam ne tey dañ daan yor ñeenti soxna. Yow xam nga bu dee dongo daara xam nga li may wax. Yor 15 doom si kër gi. Léegi tey am na loo xam ne man su ma la ko joxee nga def ko sa xorom wala nga fexe kër gépp lekk si, ñëppay doon benn, ñëppay juboo.
Kenn du ci mer.
Wallaahi, wallaahi, su ma la ko joxee ñëppay doon benn.
Dañuy loolu di nga ci bëri client.
Ah, maa ngi siy liggéey, macha Allah. Macha Allah, lépp lu ma la wax fii rek mën naa ko. Soo ma laajoon lu ma mën, mën lii mënuma ko. Parce que lépp lu may def rek, wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa wa maa kunnaa lil ghaybi haafiziin.
Ok, entreprise aussi tamit, moo xam buy dox ñu bëgg kaaraange wala aussi tamit bu taxaw.
Benn entreprise bu mag mujjee jënd xal, suñu borom wan ma ko ci gént yàggut, boo xam ne dafa war a daanu. Ci ay neen lan toog, waaw. Lii maa la ko wax. Yàlla xam na ko. Am na fa entreprise bu mag boo xam ne Yàlla moom ma ko wan Dakaaru Njaay gii ci semaine bii, boo xam ne day daanu. Am na dur, réew mi ñëpp ko xam, ndax la muy liggéey ñëpp say jariñu. Ci ay nen lan toog ak i pexe yoo xam ne ci daanu lañ jëm. Bal la fa nekk, xeex ba fa nekk seen biir moo war a entreprise ba nar a daanu. Balaa yàgg di nga dégg loolu ci mim réew, lii ma la ko wax.
Entreprise la buy jaay ay produits, entreprise la bu ab télé la bu nit ñi seetaan.
Entreprise bu mag dara loolu.
Damaa tudd ab télé rek nga ree.
Non, non, du sax du tere sax loo xam ne ñëpp a ngi siy jariñu te day daanu fan yi bu jugut te ngir pexe xeexante ya fa nekk. Loolu moom lu ma xam la, lu ma Yàlla waan la. Moo tax ma sukkandiku képp koo xam ne da ngaa yor sa entreprise, si kàttanu suñu borom, boo ñëwee suñu jaxal ma sampal la fa, samp jën yi, yaakaar naa mosoo ko dégg wala dégg nga ko. Samp jën yi 66 jën wala muy kansu 77 wala muy wahab. Waaw, bu mu ci mën a doon sa rawxaan bëgg ma sampal la ko si place bi. Ku jaay nga jaay, ku am mbooloo nga mbool, te rab cat seytaane liggéey te du tàkk ci kàttanu Alxuraan.
Jigéen ju taxaw aussi tamit, moo xam ju sëyiwul wala ju mënta am doom.
Loolu aaya boo xam ne lillaahi mulku samaawaati wal ardi yaxluqu liman yashaa ba aaya ba jeex, du ma ci sori. Man Yàlla may borom asamaan ak suuf, su ma neexee dama lay may doom yu góor kese, su ma neexee may la doom yu jigéen kese, su ma neexee may la góor ak jigéen, su ma neexee ma jaay seetal la. Waaye suñ jaxaati solution boo ko seetee ba mu xool ba xam ne yow jigéen nga moo am jàngoro, wala bal sax góor gi man yu moo woyof, si kàttanu Alxuraan su ma nee mën naa, maa ngi seeral Yàlla, bu ma la joxee ñaan ngeen say un mois mu jëlal ëmb, mu am ëmb. Ma jox la loo xam ne dara du ko yàq ba nga am doom si kàttanu Alxuraan. Ñu ma ko defal si mim réew, mënu ma la wax nu toll.
Kon de ñi nga xamante ne sëy nañ pendant 7 ans.
Waaw, loolu wallaahi, ñi nga xam ne doom lañ bëgg ak ñi nga xam ne dañoo bëgg soxna ak ñi nga xam ne dañoo bëgg jëkkër, ñooñu moom ñi ma ko dimbali si mim réew. Dimanche gi jàll fas naa ñaari sëy Angleterre. Cheikh Ndiaye Soso mën na ci seere, TFM laa ko defoon. Billaahi la si fas naa fa ñaari sëy te mosu ñoo gisee. Sénégal gi dimanche bi jàll fas naa fi sëy. Loolu dama see sawar ndax dama ko bëgg ñaar boole ñaar, ndax damaa gis ne day am jaamu Yàlla, ndax damaa jàng si Alxuraan ñaar ñoo xam ne dana war a ànd nga taqal leen. Li si nekk si bàkkaar kenn xamul nu mu toll, waaye ñaar ñu war a ànd nga fexe ba mu am, li si nekk si yow kenn xamul nu mu toll. Moo tax man dama lay ñaanal ci ñaan goo dama say sawar ba pare nag dox sa nag boo ma joxee sa bopp.
Macha Allah, sëñ bi, bayre. Ñii dañ ko tuddee bayre, ñii dañ ko tuddee yaram bu neex.
Xam nga bayra mënta ñàkk ci mim réew. Comme muslaay ni mënta ñàkk. Gis nga alal koo gis mu am ko xamal ne dafa am muslaay. Kaaraange ko amul mën a téye alal. Xamal ma la. Koo gis mu am alal dafa am kaaraange. Koo gis mu am alal mi yàqu la, kaaraange moo ruus. Moo tax kaaraange dañ ko sàppee. Bayra dafa am ay façon. Xam nga ku mën ne Wally Seck nga xam ne bu jénnee nit ñi jooy wala ñuy yuuxu, bayra boobu am na. Lu mën ne bayra bi nga xam ne yow mag bayra boobu soxla woo ko am yow. Bayra boo xam ne boo jénnee nit ñi jooy wala nanga yow, bayra bi nga bëgg xam ne yaa ngi ci terrain bi, mooy ku la gis rek am ak yow relation bëgg la. Nga xam ne tey comme nii ñu jotaayee tey, am na bayra boo xam ne tey nii ñu jotaayee tey soo ko amoon tey damay jël sa numéro ñuy déggante waxtu ne di bokk ci business yoo xam ne macha Allah bayra daa bari façon. Waaye bu mu ci mën a doon, parce que bayra jigéen wala góor wala bayra tubaab, Sëñ Jaxate Solution da koy liggéey.
Macha Allah, sëñ bi, fi la ñuy jeexale yow bala ñoo dugg ci làmb aussi tamit. Këyit tamit, moo xam da ngaa nekk ci réew mi mu jafe la, moo xam tamit da ngaa nekk bitim réew, parce que en général ñi ci ëpp problème mooy moodu moodu yi.
Xam nga bu dee Sénégal moom la ma seen ñaan yomb na, dama naan la soo ñëw bu la neexee indil pitax wala mën a indil picc. Soo ñëwee sa kanam laay def benn saafara dugal si picc mi wala pitax mi. Su ma bàyyee bu naawee jëxëran dama naan la yow bul sonn, boo ñaanee am, boo ñaanoon am, da ngay dem.
Su ma defee la muy def, su fekkee da ngaa naaw di taxaw taxaw, dama naa la di nga def himma itte bu wér ngeen. Bu fekkee demut fenn, dama naan la sëñ bul sonn, nit mun na tax nga tukki, du sa mbir. Xam nga loolu lu leer la. Noonu mu leer na, noonu la leer sama seet. Su ma mënee ñaan rek damay wax. Su fekkee ña nekk réew ma laa këyit, man su 12 fan laa koy ñaan, riyaada laa ko du ko jaar ci yoonu basmala. 12 fan bi set di nga sarax 100 kotos mburu, day leer. Bi set di nga jënd 100 kotos mburu boo xam ne da nga ciy def sokola. Ma yor sama kurus, maa ngi seeral Sëñ Tuubaa. Bu doon da ngaa déposé dinañ la woo, bu fekkoon da ngaa bëgg a déposé, boo déposé te di nga am. Li ma ci am si résultat mënuma laax noonu toll, ñu ngi ciy sant Yàlla.
Macha Allah, sëñ bi, fi ñuy jeexale, mbëri làmb yi ñoo defee ñoo am na ñoo ciy jëflanteel wala jëflante cee kenn?
Làmb moom, wax dëgg Yàlla, bari na ñu ma si xam ci miim réew. Am na ñoo xam ne samay xarit lan, duñ dugg lu ma yëgul. Am na ñoo xam ne tamit Yàlla dafa dogal loolu boolewuñu, dañuy am combat, seeni xarit ña nekk bitim réew wala fii ci réew mi ñu boole ma ak ñoom, ma jëflante ak ñoom. Loolu moom man xam naa ko, am na ñu ko xam, ma seeral Yàlla, ndax du ma wax loo xam ne sama naf sa bopp laa koy wax. Am na mbër yu siiw yoo xam ba ci mbiru Pikine yi am na ñu ma fa daan jëflante si yenn combat. Waaw, ba ci léegi am na mbër moo xam ne nag day sama xarit, nga xam ne tey moom li tax ma wax loolu, ay sëriñam ñi koy ñaanal laa Yàlla dogal ma jaxasoo ñoom. Xam par exemple Mourou Anta mën naa bañ a jaxasoo yow, waaye sëñ bi nga àndal ma jaxasoo ak moom, ma am ak moom relation, ñooñu ñoo tax jëmm jooju amatuma si sogo. Combat bu mu mën a doon dama see saf ba moom xam na ko.
Fu mu dëkk, Pikine wala Parcelles?
Parcelles la dëkk. Loolu ma dama yàgg naa ko, du ma ko nëbb.
Ah, cey roi.
Mooy taxaw, moo mën a mooy bëree, ma xam bis ba mu jar maa seetaan wala ma dara maa dagal iti, waaye comme mën a doon rek jëruloo ma loola. Comme mën a doon da nga ñëw ñu liggéey. Damay wax ne lii daan la mbër demul làmba ja. Modou moom mas naa dégg benn, yaakaar naa magi Ama Baldé su ma juumul wala mbokkam la daal. Mu ne Modou sëriñ si danoo war a jug si moom ndax daa fonk ko ñaan te day daanal seen business. Ma ree daan na nit ñi xamul ñaan. Wallaahi lancim, ndax ñaan ñu bari danoo xam nga tey dinaa ko wax, loolu du dara, waxoon naa ko contre Boy Niang Modou. Am ña seen laa si doon wax, mi ngi may dégg, sama xarit la. Ma ne ko de gis nga kii de bari na ñu koy ñaanal lool, waaye li ma mën a seeral Yàlla, Modou ku mënut kurus doo ko daan, ndax kun samp ci kurus, kurus dong moo la fa mën a déj, waaye doon ay xasaw ay xànc ak yi non non. Man nañ làmb, man suñu Jaxate solution su ma si ñaan benn laa lay wax. Dama liggéey boo matee liggéey. Su lu des boo ñëwee man li ma lay jox luy toj liggéey, fexe danaa fexe noonu lu ñu liggéey ma toj ko. La ca des moom sarax la. Defal nangam, defal nangam, defal nangam, da ngay am ndam. Ñi ma jotoon la ñaanal si làmb tamit, ma seeral suñ borom mi nga xam ne loo wax di nga ko waxat, ba kulluhum aati yawmal xiyaamati farda. Musuma see laaj kenn dërëm, dama naa la teel bu amul ndam ba ma fay. Ku ñu boole wallaay la asim xaalis yëpp foofu lay jaar, parce que làmb dama ko jóg xam lii daan bër. Man boo nangoo liggéey rek, man mën naa garanti toj liggéey bi. Li ci des sarax yi, sarax yi man maa koy def.
Macha Allah, kon Modou ba tey combat mag Siteu bi bàyyi woo wala déggagoo ci dara?
Waaw, combat boobu moom li esseegut, waaw, xooluma si dara. Waaw, des na daal, loolu moom eggagu na sa buñ see eggee rek.
Buñ si laajee, buñ ñëwaatee tamit.
Boo ma si laajee, bu ma si waree wax dinaa si wax. Incha Allah rabbi.
Sëñ bi, cant ak ngërëm ñeel na la, kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax, sëñ Jaxate.
Waaw, ñu ngi lay sant suñu Modou Anta, di sant xarit yeeg soppe yi ak ñiy teewlu, di ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal te boole ñu defal ñu tawfeex ak sutura daayiman bi jaay alxuraan. Wax ji lépp loo xam ne jub na si, loola Yàlla la soob. Lu ci dënk jaam bu xeebu bu bëggoon lu baax nag moo doon wax. Waaw, yéen ji daal loolu la. Di ñaan Yàlla ku aajoom nar a faju Yàlla nañ jëflante, ku aajoom natu faju Yàlla boo ma xam sax ba di ma woo. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah, mi ngi noonu, sëñ Jaxate solution lan dalaloon tey fii, sekk ak moom waxtaan bu yaatoo yaatu. Mbokk yi, di leen jox di daje ba beneen yoon incha Allah. Waaye sëñ bi, numéro bi tamit joxe woo ko de.
Waaw, 77 692 70 33, 77 692 70 33.
Ok, kon numéro bi mooy daw ci écran bi noonu. Képp koo xam ne soxla na ko rek, boo ko contacter di nga déggante ak moom. Mbokk yi, di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Xalil, jërëjëf.